Ay ca mbokk yeewu leen ak jàmm. Inceste moo am fële ca Zac Mbao. Ñu doore ko rek mbir yi. Waaw, coowal yegg ci kaw yakkataan mënees nañu ko tuddee noonu. Ab ñees daal di jarbaat ci waa ji moo ko daal di joxoñ baaraamuk tuuma ne waa ji nag moo daal di yegg ci kawam. Waa ji nag ab ndijaayam la. Yëfi nag mu ngi xewee foofee ca cité Sones nekk ca Zac Mbao. Waa ji mu ngi toll ci 29 tuutee te mu làq 30. Moom moomee nag la ñu jiñ ko nag moo daal di yàqataan ab jarbaatam bu toll ci 16 at képp, di 16 ans, di nag ab mineur. Nee nañ daal ci guddi googee la daal xale ba rek daal di jukk, muy xale bu jigéen bi rek dem ba ca kanamal commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao rek daal di fëgg taabal ja, yuuxu, jàpp loxoom, ne daal moom moomee élève la en classe de quatrième secondaire, dëkk ca cité Sonacos. Ndijaayam ñu naan koy mu Jóob, toll ci 29 ans, di soudeur métallique, di menuisier de bois ci profession, moo ko daal di yàkkataan ba yegg ci kawam. Ñu ni ko nag yëf yi nu mu demee, ba muy wax nag yaayam a nga taxaw, maanaam nag yaayam moo ko daal di gunge. Mu ni daal ci vacances scolaires yi ñu daal di génn dong la yëf yi daal di xewee, ndaxte daal ndijaayam moo ko daal di woo ci néegam. Bi mu ñëwee nag mu ni ko tëddal, mu daal di tëdd, mënu woon a bañ, mu commencé tiit. Nee na mu simmi jiitlukaayam, commencé di ko fóon, di ko raay ca ween ya ba mu neex ko, mu ne ko defal ma fellation. Moom moomee xale bu jigéen bi mu daal di bañ, ma ne ko fellation, mu daal di bañ. Ca bañ nga mu bañ nag waaja ci jëmam fellation ko moom moomee xale bi. Yëf yi daal ca noonee daal la daal di amee. Yi les détails daanaka jaru ko, waaye daal ba yëf yi amee, waa ji daal daa mel ni ku ci kurmbuuj, parce que daal à chaque fois da doon jéem di duggaat ci néegu xale bi. Ba nag jour bi nga xamante ne si ni nag duggaat na ci, ca la xale ba nag jugaan ak ndeyam daal di dem boole ji ko nag ca commissariat d'arrondissement ba nekk foofee ca Zac Mbao. Ca noonee nag la ñu ni nag la nga xamante ne si daal mooy mbir ya déchirure hyménale la daal di génne 3 heures, 5 heures wala 3 heures ba 6 heures du matin. Bu ci am na déchirure boo xamante ne si 3 heures la, waaye beneen bi 6 heures du matin la. Nee nañ nag waa ji moom moomee dañoo jug dem këram ngir di ko jàpp ji, fekk ñu ko fa. Ci noonee nag waa ji ci jëmmam moo daal di gàddu dooleem ak fitam ak jomam ca yee yaay. Nee na daal di ñëw ba ca taabala commissaire ba ne nag moom mu ngi nii, amul lu muy daw ndax deful dara. Dafa yëg ni que ni nag dañu ko plainte, mu ni nag na ñëw wuy si parce que nag justice su réewam la daal di am. Ca noonee nag la ñu ko daal di teg, daal di ne ko nag sak jarbaat si moo la joxoñ baaraam ak tuuma, ne nag yow yaa ko violé. Mu ni déet, loolu li amul, weddi ba mu set, laal weer bi, ne nag yëf yi daal complot la, ndax sama jarbaat bi du ma wax ak moom parce que dafa réew, dafa mën a salfaañe kër. Ci noonee laa ko tafoon, waxuma ko, loolee moo ko métti. Ci noonee nag moo tax ñu daal di may complot moom ak ndeyam, waaye yëf yi du benn dëgg. Jamono ji nag la Jóob wax daal daa mel ni dañ ni ko furaas faxas teg fële, daal di continuer rek l'enquête bi. Jamono ji nag placé nañu ko en garde à vue pour viol sur mineur. Procureur ba nag informé nañu ko ca yëf ya. Moom moomee bu ci duggee rek cere ja dana daal di saf yàpp. Ñu dem ba Mbour Géej, bàyyi nañu fàttaliku cambriolage bi fi amoon, cambriolage bu violent bu miti bu fi amoon, ay rebondissement am na ca mbir ya. Laata loolu rek ma fàttali leen nag la nga xamante ni si rek moom la yëf yi daal di demoon. Am na 2 weer ci ginnaaw, gaa yi duggoon fële rek ca Saly Portudal, nga xamante ne si ni nag kër gu mag a fa nekkoon, benn ko siiw moomoon ko. Foofu nag ñu duggoon fa daal di ligoté cinq vigiles, daal di dugg ci biir, jël fa ay bijoux yu bare bari ak ay mbir yu bare bari yu nga xamante ne si jëloon nañu ko fa, fukk lépp 10 million ñu jël ko fa. Ba pare yitit ka nga xamante ne si rek moom moo fa nekkoon, muy doomu adoptive kii nga xamante ne si mooy architecte béninoise bi moomoon kër googe, ñu daal di koy nag def ab viol collectif. Ku jaar jàll, yëf yi nag traumatisé wu koon ko, nekkoon lu miti miti. Loolee nag moo amoon foofee rek. Oto ya ñu dawaloon sax nag ñu nga ko fekkoon bu yàggul dara ca Ngeexo. Enquête ba nag moo dem di wëyandi. Ñi nga xamante ne si mooy vigile ya ñu ligoté, ñoom ñooñee tegoon nañ leen loxo sax nag, ndax nan la sàcc yi def ba xam combinaison yooyu louche nga ca woon. Waaye nag bañ leen tegee loxo ba nag amuñu preuve, dañu leen daal di bàyyi ñu ñibbi. Am na nag ku ca jot a bàyyi poste ba, waaye ku ko sax dañu ko mandat d'arrêt jëli ko. Waaye daal la ca bees sama gaay yi nag mooy que ni nag nopp bu ko gégg rek nag daal di dar sa gémmiñ. Waaye daal muy vigile ya, ñoom ñooñee seeni appel téléphonique moo leen rey ba ñu dee. Dañu leen tegoon sous écoute te yëguñu ko. Ñoom ñooñee daal ñuy wutu sëriñ ne daal def ay ñaan ngir daal nës nësal affaire yi, nëpp nëppal ko, gas ba mu xóot, suul. Ku ci ŋaang dee, bu ci kenn waxati, nañu ko suul sulee, bu ci kenn waxati. Ca noonee daal la ñu déggee mbir ya. Ba ñu déggee mbir ya nag ca la ñu leen daal di jëliwaat, xam ne que ni nag ñoom ñooñi n'ont pas bonne conscience, am na lu ñuy reprocher seen bopp. Moo tax daal ñu bëgg a étouffer affaire yi, daal di bañ rek ku ci wax. Loolee daal moo xew ci lu bees tàkk. Jëli nañu leen ñoom vigile yooyee. Ndeke daal ñoom ñooñu nag ay complice lañu ca sàcc.
Ci gaa mono foofee rek ñu dem nag ba Kaolack. Kaolack lu fa am, ma ni ko tës xalaas ma waaru. Waa ji daal lakk na 61 at, di 61 ans. Baykat la moom moomee lu ñu ko fekk muy def mbayum yamba ji ñuy tere ci réew mi la ñu ko fekk daal muy def ca commune bu Njebel la yëfi xewee, département bu Kaolack. Ab baykat bu lakk rek 61 at, ñu naan koy mujjuuf, dañu ko teg loxo. Brigade de recherche moo ko daal di teg loxo, brigade régionale des stupéfiants muy BRS bu Kaolack, ñoom ñooñee ñoo ko daal di teg loxo. Ginnaaw nag teg loxo ba ñu ko teg loxo, ñu ni lu ko wund, ñu ni daal da doon bay di produire foofee nga xamante ne si ni nag mooy ca toolam chanvre indien, ba pare it di ko daal di commercialiser. Mënoon nañu ko waxee noonu. Waaja sax nag bañul benn yoon, weddi wuluk tuuma benn yoon, nee na moom la. Ca noonu it itam def nañ fa ay découverte yoo xamante ne si ay plant de cannabis la ci li nga xamante ne si rek mooy tool woowa, tax na nag mënatu ca woon naa weddi dara. Crédit mutuel bu Yëmbal la ñu daal di jëm, fa la yëf yaamee dépôt suspect. Waaja daal defa du déposé 660 000 francs wala 650 000 francs ci suñu ay koppar, ñu déposé ko, ñu ne ko kaay déet bul dem. Ci noonee nag la ñu ne ko bul dem, ca nag ñàkk a dem googee la ñu ne ko bul dem sax nag, ci la ñu gis ni que ne nag ci 950 000 yi mu déposé, 650 000 wala 550 000 ci jëmmam, yooyu yëpp ay faux billets la. Waaw, moom nag ca njëlbéen ga 950 000 la doon déposé, 10 millions bu manqué rek 700 000 wala 850 000. Ci noonee nag la ñu ko ni nag lii daal nga indi xaaj ba yëpp la ci ëpp yëpp ay faux billets la. Moom nag ca la daal ni que ne nag moom F Ngom la jaay motoom, wala daal F Ngom moo ko jox xaalis bi, ndax moom moomee la joxoon motoom ne ko nag jaayal ma ko. F Ngom moomee daal dee jaay xaalis bi, daal dee ko koy jox. Ci noonee nag la ñu daal dee dem ca kañ jaay moto ba, kookee nag weddi ba mu set ne moom xamul xaalis bi fu mu jugee, ba ci yàgg mu ni sax xam na ko, waaye nag ci mbedd mi la ko jëlee. Waaye daal ba ñu insisté ba insisté, ci la ni nag waaw, moom nag moo daal dee jënd moto bi tak faux billet la ko jëndee, xaalis bi nag mu nga këram mu daal dee teg. Ca noonee nag la ñu def perquisition këram. Bi ñu defee nag perquisition, 4,9 millions ci suñu ay koppar la ñu fa nag daal dee fekk. Bi ñu fekkee nag 4,9 millions ci suñu ay koppar foofee, mu nekk lépp nag ay faux billets. Grand-père ba muy mam ca waaja, moom it jàpp nañu ko, jàpp ka nga xamante ne si moo doon jaay moto bi ak moom miñ ci jëmam mi jënd moto bi, ñoom ñett ñëpp teg nañu leen loxo. Li tax nag ñu teg leen loxo mooy que ni nag waa ji dafa dem di déposer ji xaalisam, ba mu demee ñu ni ko am na ay faux billets, mu jëlaat xaalis bi yëpp dem ba ca commissariat ba ne fa tegg xaalis bi, ne leen dama doon déposer, ñu ni ma yëf yi faux billet la. Ñu expliquer circuit bi, moo tax ñett ñee ñu teg leen loxo, ka mu joxoon moto bi ne ko jaayal ma, ka jënd moto bi ci moom ak maamam ba ñu fekk ca kër ga. Ñoom ñett ñëpp la ñu daal dee jàpp. La tax ñu jàpp leen sax nag mooy daal dañu bëggoon a def li nga xamante ne si rek mooy di circuler la lii nga xamante ne si ni nag mooy ay faux billets, muy nag tentative de mise en circulation de faux billets ak vol en numéraire. Loolee daal la fi mu ne nii nag mu nga ne fa kur lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir. Fële nag accident moo daal di am foofee ca Kassas. Nee nañ nag accident boobu mu nga amee ci village boobu ñu naan Kassas, nekk ci commune Hakki. Guddi gi ñu weesu rek la daal di am. Ku ñu doon wax Cheikh Meng di nag dawalkatu Jakarta moom mbëkkante ak benn charrette bu nga xamante ne si mu ngi doon daw. Ci noonee nag nee na ñoom ñaar ñëpp Kaffrine la ñu jógee, impact ba daal di fatal lool. Moom mi doon dawal moto Jakarta bi moo ñàkk bakkanam sur le coup. Alerté nañu nag sapeur pompier ñu ñëw si saa si sur les lieux, mais nag malheureusement dañu fekk nag moom mi mu wuy ju boromam, jël corps ba daal di yébbal suñu borom rek nag moo ca daal di desoon. Mbokk yi, li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Waaye yéen xale bii ne ndijaay ji moo ko yakkataan, loolu tamit doy na waar de. Ma ni ko doy na waar de, doy na waar ba fa doy waar yam. Mbokkente noti kër famille yi lii daf fi xaw a bari, ñu baal ma, parce que nag da ngay nekk ci këru famille, yor sa njaboot, des fois doo ñeme ñu génn fowi, des fois doo ñeme ñu génn dugg ci yeneen kër yi, yeneen néeg yi ne ci biir kër gi. Ñi ne ci këru famille dinañ comprendre li may wax, parce que nag lu ci ëpp, du yëpp de, parce que cas bi mujj na ci loxol yoon, mais lu ci ëpp affaire yi du dem ci loxol yoon, dañ naan nañ ko nës nësal, nañu ko nëpp nëppal, parce que affaire de famille la. Loolu moo gën a métti ci loolu. Yii da ngay préféré jàmbur def la ko, bu la ko jàmbur defee ñaar moo ci am. Non seulement trahison bi, Du mitti, parce que di nga ni kii xaw ma moo tax mu def ma jëf ju bon ju salte ji. Mais ku la xam déjà yegg ci sa kaw, da nga naan kii xam ma, ma juddu ci kanamam, mu nekk sama nijaay, bokk ak saa ndey wala mu bokk ak sama baay, seexlu ma mu di ma def lii. Loolu, psychologiquement parlant, c'est traumatisant. C'est des détails de taille, hein. Bi ci ñaarit mooy bu la ko jàmbur defee, amul demal maa ngi ñëw, dañuy dem ci yoon. Mais famille da ngay bëgg a dem ci yoon, ñu jël toor bi yëpp këppaat la ko, ne la da nga bëgg a tas kër gi, da nga bëgg li ñu tooñ la, tooñ ñar bi la, da nga bëgg a tas kër gi, da nga bëgg a yàq mbokk. Waa léegi moom ki doon yàkkataan, ki doon def moom bi muy def, est-ce que xool na ci mbokk? Est-ce que seetoon na ci Yàlla ko mbokk moom bi muy def? Moo ne xoolu ko ci de, moo ne seetu ko ci de, moo ne seetu ci dara lu rafet wala lu ñaaw. Dafa topp nasu bakkanam ba def li muy def, tourné naan seytaane la, seytaane, seytaane, seytaane. Bien que nag Yàlla nañ Yàlla musal ci seytaane ak xel mu salte, parce que nga nekk ak jarbaat ci kër di ko xool yenn bët yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais sa jarbaat sa doom la. Mais nag gis nañ fi kuy yegg ci kaw doomam, kon àdduna bi dara du la jaaxalati jamono ji. Xale yi ñu ngi dund loo xamante ne si trauma yoo xamante ne si mënul nañ leen ko éviter ci surveillance, ci di waxtaan ak ñoom, ci di leen delloosi. Waaye nag bu lii amee, nañu leen punir ba bu ëllëgee dootuñu ko def. Buñ ci xool famille, boo ci xoolee famille tey jii dina génn def ko keneen, parce que danaan nii ñu nëpp nëppalee yëf yi noonu lañu koy nëpp nëppalaat yi, nii ñu ma nëbbalee noonu lañ may nëbbalaatee sama ay jéeya. Du mujj fenn. Association yaa ngi fii, ay mois yaa ngi fii. Anonymement sax boo ko wootee laa la wax, ñu jël si waaju te kenn du sib ni yaaka boole. Anonymement nga woote ne leen cas d'inceste am na, pédophilie am na, wala viol am na ci dëkk sangam, dëkk boo dem am na ay mois. Ñooñu non seulement ay ONG lañ, dinañ jël en charge xale bi, dinañ ko jël cas bi, dinañ ko yóbbu hôpital, dinañ ko teg ci yoon. Amul maslaxa, amul non c'est que c'est-à-dire, amul sama cousin la, amul sama frère la, amul c'est que c'est-à-dire. Lu ca waaji xoolul rek balaa yegg ca kaw xale ba, ñoom duñ ko ci xool bala ñoo yegg ak waaji ca tribunal ba. Attention. Kon nañuy boole ñii, même bu fekkente ni anonymement la, dañ leen koy def. Bu ñu waxee nga jooy ba dagg, yow mi ñu yegg sa kaw doom, nga ni leen xaw ma bu mënta assumer, parce que famille léegi yi dafa métti, hypocrisie bi dafa bari, laamisoo bi ak maslaxa bi dafa bari. Ñu def très attention, xale yi bu ñu punirul ñii nga xamante ne si tey jii ñooy yegg ci seen kaw, xale yi dañuy traumatiser wu, dinañ leen ko defaat, duñu ko ñemee wax, parce que dañ naan de toute façon su ma waxee kenn du ma gëm, de toute façon su ma waxee du mujj fenn, dañuy subir en silence. Ñu bari ñu ngi xaru fii nii parce que dañoo subir en silence ba sonn, parce que dañoo dem ba seen xol yi daggatoo ba mënatuñ ko supporter. Ñu dem ba sentir que ñoom seen yaram dafa salte, évacuer wu ñu nekk seen biir, amuñu ku ñu waxtaanal, amuñu ku leen delloosi. Ku mu waxal nga ne ko lii ngay wax bu mu jëm ci kaw. Moo tax nit ñi di xaru. Complot nag du ñàkk ci réew mi, c'est bien vrai. Yàgg nañ fi jiñ nit ni moo yakkataan nit, yëkkataanu ko. Sa ndijaay la, ma complot ko, moo ma yakkataan parce que dañoo bëgg mu génn kër gi wala dara nangam ak sàngam, wala ay doomi baayam la, dama bëgg ñu génn kër gi abal ma ci xaj. Loolu noonu yëpp am na fi. Kaawu fàllu fàll bi jamono ji ku mu yeewul dootoo yeewu, te tëdd na 5 ati kaso yoo xamante ne si deful waxul. Tantaam ja sax fu mu mujjee? Tantaam ja moom déggatuma ko fenn. Est-ce que tëj nañ ko pour diffamation? Parce que dafa accuser doomu jàmbur, nan sama doom ji dañoo jël ay xeer dugal ko si awraam ak dañoo jël socc ak yu kenn xamul, yu sadik yooyu, yu pervers yooyu. Doo comprendre, doo comprendre. Mais nag kaawu viol moo sensible ci réew mi, te sensible na sensible goo xamante ne si nag ku ñu ko jiiñ tama dina la ëppi buum. Moo tax nag bala ngaa jiiñaate viol, teg ko fu leer a leer a leer a leer a leer. Violé nañ la rek, jubalal hôpital, ñu defaral la certificat médical. Boo demee foo ko teg am dëgg. Rapport légiste médecin moo koy génne. Foo dem di nga am dëgg.
Buñ la ko deful nag, bul ko jéem a jiiñ doomi aadama, parce que mën nga cee yàq àddunaam. Ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp rek, ca cat ba cat, but ba but, bàyyiwuma kenn, ziar naa leen bu wér wér, macha Allah. Ay ca ñu joxante dig daje ba suba, incha Allahu rabbi.